France dem na ba jullit mënatu faa julli ci balcon, parce que boo jullee ci balcon, benn Français seen la daf lay signaler, ñu ne terroriste nga. Loi bi daf koy tere. Jullit du julli ci mbedd, jullit du sol mbaxana, jullit du muuru, nii ci école, nii ci établissement yi. Lu tax? Parce que seen culture chrétianisme lañ taxawalee seen république. Respecté nañ ko, jullit ya fa nekk ña ngi koy respecté, c'est normal. Loolu ànd nañ ci ak yéen. Ñoom ñoo moom seen réew. Lu leen ko may seen majorité. Ñun it fii ñoo fi majorité, 97 % musulman lañ. Kon nag loi yi nga xam ne li wax du Ousmane Sonko moo teg ay loi, mais majorité jullit yi 97 % moo mënatul nangu benn minorité taxawal fi ay école. École yi muy teg loi, loi wu école mënul supérieur loi wu majorité réew mi. Monsieur Labbé Ndiaye, nga déglu ma. Seen loi wu école, seen con loi wu intérieur wu école, règlement intérieur wu école mënul nekk ci kaw supériorité 97 % seen bëgg-bëgg. Mënta ne. Seen loi, seen règlement école intérieur école mënul supérieur u 97 % musulman, mënul nekk ci kaw constitution bi nga xam ne dañ ne kenn ku ne libre nga utiliser loo bëgg a sol, utiliser loo bëgg a mel ak loo bëgg a sol ak noo bëgg a jànge ak loo bëgg a jàng ak sa diine boo bëgg a jàng. Seen règlement intérieur école mënu ko. Léegi nag bu ngeen yeggee ci bëgg a résister loolu, kon école bu ko résister ñoo la wax ne du fi ubbi, parce que jullit yi dinañ nekk en face ak yéen te duñ ci bañ dara di yoon. Histoire yi ñuy rappelé Isa ñoo la gën a jàng lépp. Man mii di wax ak yow, jàng naa Bible, jàng naa Injil, jàng naa Tawraat, jàng naa Alquran, jàng naa histoire chrétianisme, jàng naa histoire mboolem religion yi daggee ci chrétianisme, jàng naa ko. Lan mooy histoire romain, religion romaine, kii église romaine? Lan mooy histoire église anglicane? Lan mooy histoire protestant? Lan mooy histoire église orthodoxe? Lan mooy histoire copte yi? Lan mooy histoire Moyen-Orient? Jàng naa tout, ñoom ñëpp seen différence ak problème yi ñu am ak seeni histoire, jàng naa tout. Donc du loolu yi nga ñuy jàngal. Réalité bi am ci réew mi la ñuy wax. Buñ demee ci histoire nag, ñu séq ak yow, nga xam ne xam nañu histoire. Le passé passé, mais defal sa xel ne àdduna bi dafa soppeeku. Mënatuñu accepter yéen ngeen am seen règlement intérieur école, bëgg ko imposer ci kaw constitution bi, bëgg ko imposer ci kaw majorité 97 % sénégalais des musulmans. Maa ngi woo association des imams yi tout et de tous les oulémas et mboolem sëriñ si ak mboolem ñi nga xam ne gëm Yàlla mi ngi ci seen xol, Alquran mi ngi ci seen xol, l'islam mi ngi ci seen xol, nañu bàyyi xel ne mbir mi buñ ko bàyyee mu jàll, kon ñun ñoo njëkk a war Yàlla, ñoo njëkk a war yonent bi, ñoo njëkk a Alquran, ñoo njëkk a war suñu diine. Lii la amoon lu may wax ne président Ousmane Sonko, kàddu googu nga wax dëgër ci, ànd ak président Diomaye, majorité Sénégal dinañ ne ci seen gannaaw, parce que li ngeen wax mooy dëgg. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Vous demande de vous abonner, de liker la vidéo et de partager.